Nouvelle yu bees concernant Nabou Leye, gannaaw faat gi nga xamante ne ñu ngi ko siy tudd, mu di faat gi ñu faat Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom moo di Wally. Mbokki internet yi Buzz 2 TV, ku ci abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte like vidéo bi. Xam ngeen ne depuis lors ñu ngi def garde à vue ki nga xamante ne moo di Nabou Leye ak six personnes yi nga xamante ne jàppandoo nañ leen. Police soupçonné daal ñooñu noonu ñoom ñoo faat ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala. Ba tey nag kenn rek moom moo ci avoué, maanaam kenn rek moom moo taxaw ne man maa rey. Ñi des yëpp ay soupçon la yoo xamante ne police maanaam moom moo ko def ba daal di teg ñooñu loxo. Actuellement nii nag, xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko mooy ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye mu ngi tiit bu baax ci ëllëgam ci kaso bi, maanaam bés bu enquête bi nga xamante ne moom mooy daanu su ñëwee daal dina nekk loo xamante ne moom dina, maanaam moom Nabou Leye xam na ne lii daal du ci gaaw a set, ndax mbir yi dafa gën a critique. Enquête bi dafa tënku ci benn boor que ne ñi rey Aziz Dabala yëpp ñoom ñoo nekk foofu ñu garde à vue. Te ku xam police bu Sénégal xam ne néew na lu muy jàpp nit ci wàllu meurtre di ko bàyyiwaat naan ko defoo dara. Loolu c'est très rare. Su dee ci dëkk américain yi dañ koy gis, wala bu dee ci dëkk yi nga xamante ne moo di français yi dañ koy gis, dëkk Europe bi dañ koy gis, mais Sénégal néew nañu dem jëli nit kooku après ñu libéré ko ne ko yow defoo dara. Kon Nabou Leye mooyee tiit li nga xamante ne moo di ëllëgam, parce que li ñu koy toppee du lu ndaw, li ñu koy toppee dafa nekk lu garaaw a garaaw. Li nga xamante ne nag moom la policiers yi sukkandiku ba léegi moo di version yi nga xamante ne mu ngi koy wax te bokkul. Première version bi mooy yëgul woon ne Aziz Dabala faatu na. Deuxième version bi mooy jour crime ba nekk fu woon. Troisième version bi mooy xamanteelu ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp. Te bi ñu xoolee ñetti version yooyu mu wax yëpp, contraire bi la. Jour crime bi téléphone am bi mu ngi fa woon et que yëgoon na ne rey nañ Aziz Dabala, te tamit ñooñu nga xamante ne jàppandoo lañ ak moom doon na communiquer ak ñoom ci jour bi. Loolu nag nekk loo xamante ne loolu moo lëndëmal li nga xamante ne moo di affaire yi ba daal di ñu koy téye daal ni moom daal ci complice yi ci la bokk. En tout cas daal, lu ci mënti am mooy dinañ leen ko toppal chaque fois rek. Xibaar boo xamante ne daaju na concernant rek, daanu na concernant meurtre ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala ak Wally mi nga xamante ne kenn dootu ko fàtte, dinañ leen ko digtal ci seen chaîne Buzz 2 TV. Way di like, way di abonné, jaa ngeen jëf.